Da nga bëgg liggéey ci Dakar Dem Dikk yi, kon vidéo bi dina la intéressé. Offre à la candidature spontanée. Te poste yi ñuy demandé bëri na, am na conducteur, receveur, contrôleur ak yeneen. Li ngay def ba déposer sa candidature lu yomb la, CV ak lettre de candidature rek ngay soxla. Lien bi moo nekk noonu, da ngay dem Google nga tapé ko, après nga suivre instruction yi. Képp ku bëgg ñu defaral la CV, mën nga contacter numéro boobu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax. Voilà, di siyaare mboolem képp koo xam ne nii yaa ngi topp sunu chaîne YouTube bii di 94 Walf Sénégal, seen analyse chronique yi nga xam ne dañ ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Ñu ngi leen di jaajëfal, ñu ngi leen di siyaar, woy leen di toppal 94 Walf Sénégal, seen actualité xam ngeen ko. Bala ñuy dugg ci actualité bi rek, dañu nuyu sunu mbokk naar yi, di leen wax ahlan wa sahlan, marhaban bi fi 94 Walf Sénégal. Kayfa hal bi xeer mizian, alhamdulillah, ñu ngi nuyu ñëpp, marhaban bik. Voilà, ambassadeur de la paix. Voilà, damaa xamul Jomaay mooy nax ñii wala ñii ñooy nax Jomaay. Sénégalais yi ñooy laajam paa yi. Voilà, damaa xamul ñooy nax Jomaay, damaa xamul Jomaay moo leen di nax. Kan moo ci nax morom bi? Voilà, sénégalais yi nee nañ, voilà, ñaar ñi kan moo ci nax morom bi? Mooy paa yi ñuy wax ñoom ñooy ambassadeur de la paix xawma. Voilà, en tout cas lu mën a am mooy Jomaay ñooñu la wër de, bu démb doon tey, bu leen buñ sañoon yow pale boobu ñu la fekk noonu doon la fekk. Loolooy dëgg de, ndax démb ba muy metti ñu taxawoon sa wet di la jàppale, am na mag ñoo xam ne nii ñu ngi ci Pastef, am ñoo xam ne nii bokkuñ ci ay kuréel sax, ay mag lañ yoo xam ne ni macha Allah dañ la doon jàppale pour nga ñëw ci palais bi. Voilà, ñu ci baree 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 bare. Mais ana ñooñu, est-ce que bokk nañ ci délégation bi? Sénégal daal dañuy fekk ñoo xam ne nii ñoo ëpp coow ci penc mi, ñu bëgg leen a def ambassadeur de la paix. Am na ñoo xam ne fa ñu nekk li ñuy régler lépp te mosuñoo génn ci am penc ak a bari. Waaye sénégalais yi ndokk biñ xàmmee ràññee rek. Lii nag loo ci jublu yow yaa xam. En tout cas daal lu mën a am, lu mën a am, gis nga pale boobu noonu, yaay président de, ku la neex mën nga ko faa indi ndax yaay président, loolu la Yàlla dogal. Waaye na la leer ne sénégalais yi, ndaw ñi liñ doon xaar mooy ndaw ñi nga xam ne ay ingénieur lañ, ndaw ñi nga xam ne ay technocrate lañ, di jàng ci réew yi fasanti koy nekk ci àdduna bi. Comme dañoo toll ci monde boo xam ne ni monde matériel la, monde xam-xam la, pourquoi pas nga dajale ñu ñëpp ñu ñëw wuy si la, nga dajale leen ci seen, nga dajale leen ci palais bi, waxtaan ak ñoom, kenn ku nekk sa xam-xam fan la toll, lan nga mën a jariñ Sénégal. Comme caisse noire am na, loolu yëpp nga fa. Voilà, kenn ku nekk ñu jàppale la pour nga toog sa réew, nga jariñ sa réew ngir sa xam-xam. Pourquoi pas ñu nekk ci biir réew mi sax, ndax am na ñoo xam ne ci biir réew mi ngeen ñu dem fenn te ay borom xam-xam la te ay ndaw lañ, te ñooñu taxawoon nañ sa wet bi nga soxlaa, jàppale nañ la ci côté yépp. Voilà, dañ la jàppale ba nga toog nag, ñu delluwaat ci seen liggéey, ñu nekk ay ndaw, nekk ñu xarañ, nekk ay borom xam-xam, ñu am ci ñoom yaakaar ëllëg, ëllëg ñu am ci ñoom yaakaar ñooy defar avion yi, ëllëg ñooy defar technologie Sénégal, ëllëg ñooy defar téléphone Sénégal, ëllëg ñooy defar oto Sénégal. Ñu nekk ay ndaw nekk fii xarañ lool lool. Aywa, ñooñu de tey jii boo leen invité woon, woo leen, yaakaar naa ni yaakaar dina am pour en cas ëllëg. Mais bu fekkee ñii ñoom nga yaakaar pour ëllëg nga faluwaat fi, yaa ngi nax sa bopp, wala boog ñu ngi lay nax. Loolu moom bay bu nga xam ko, parce que ndaw ñi ñooy fale, te ndaw ñi ku ñu falut doo falu. Loolu moom na leer. Paa yi falewul de, baax na. Paa yi daal xam naa ne falewul. Paa yi bu njëkk ñoo doon fale, ndax ndaw ñi seen yoon nekkul woon ci politique. Assemblée nationale sax daawuñu ko suivre. Ñoom daal seen yoon nekkul woon ci politique. Ñoom daal sport, football, yooyu daal ci la nekkoon, ci la focus. Waaye léegi bi ñu demee ba xam ne nag réew mi dafa sérieux te dañoo am loo xam ne nii ñun xale yi dañ ko war a jariñoo, kon dootuñu ko bàyyeeg benn mag, dootuñu bàyyeeg mag ñeeg politiciens yi, politiciens yi di leen nax. Ñun ndaw ñi ñooy ñëw jàkkaarloog suñuy moroom yi ndaw ñiy laaj réew mi, ñu wax ci xam-xam, indi ay argument, mais ay pexeeg yooyu noonu bu dee Sénégal loolu jeex na fi. Voilà, ñoom ñii ñoo la gën a xam ne mënuñu laa fal 2029. Loolu na leer, loolu moom dama bëgg mu leer nañ ni midi. Sénégalais yi boo demee ci marché yi, ndaw ñi ñoo concentré wu ci politique bi. Te koo ci wax ndax am nga carte d'identité, naan la da la koy génneel wan la ne waa baax na ba 2029 nga xam ba am naa carte d'identité wala am ma carte d'identité. Te ndaw ñooñu noonu di leen jigee nekk ci seen wet ak a baax. Waaye mag ñi nga xam ne demuñu dikkul, ñoom boo wootee pale ñoom ñoo fay njëkk. Te boo toppee seen parcours jamono yi ci ginnaaw nga xool seeni vidéo, bu nu sañoon tey jii doo leen recevoir ci palais bi, bu nu sañoon ñoom bu doo leen recevoir ci palais bi, dëgg rek la Yàlla bëgg, bu nu sañoon. Aywa, kan bu nekkee ambassadeur de la paix wala mu ngi noonu. Fii am na ay mag ñu fi nekk ñoo xam ne nii ay jàmbaar lañ, doo leen gis mukk ci ay télévision, liñ mën a régler kenn xamul nu mu toll. Voilà, parce que ñoom siiwuñu, génnuñu, li ñu feeñ du bari yooyu yëpp. Aywa, en tout cas sénégalais yi fi mu toll dañoo yeewu ba nga xam ne 2029 fi mu ne dañ koo bëgg a taxañ, ndax yàkkamti élection yi ñëw ban def li ñuy def. Ñoom ñoo koy wax, ñoo yàkkamti 2029 ñëw ba élection ñëw bañ def li ñuy def, parce que ñun lii ñu gis nii xamuñu ci dara. Voilà, te dafa am ñoo xam ne dañoo gaaw a gis seen bopp. Voilà, parce que liñ diggante woon nga xam ne loolu danga ko war a xam, di ko nelawaale, di ko yeewuwaale. Bi ngay falu dañoo waxoon boo faloo yow nga atteel ñu ñi nga xam ne ñoo rayoon ñi nga xam ni voilà seeni mbir kenn xamut ba tey fii may waxe yow kenn xamut. Loolu lañ bëggoon mu leer, ñu teg ko ci taabal ji balaa juboo di am. Ndax dialogue boobu noonu ngay wax noonu sax, sénégalais yi ñu ci bari dañuy wax ne dialogue lan la ñuy dialogue ci Sénégal. Sénégalais yi ñooy wax de, boo demee ci marché yeeg Njaga Njaay yi wala nga dem ci grand place yi, danaan waaw président moom lan lay woote ci dialogue, dialogue guddi, dialogue bëccëg, chaque jour dialogue, weer wu nekk ak dialogue. Ñun sénégalais yi chaque jour saa su nekk ñi ngi bennoo, ñi ngi bokk benn naan, ñi ngi bokk benn kaasu café. Chaque jour ñi ngi daje ci grand place yi di attaayandoo, di naanandoo attaaya, di bokk benn boolu ceeb, di añandoo, di reerandoo, di ndékkeendoo, di waxtaan, di def lépp. Jàmm ju mat sëkk ngi ci réew mi. Kan lan lañ fiy dialogue? Lu fi xew? Li nga xam ne moo taxoon ñu joxoon leen réew mi mu leer ci seen bopp yi, li tax ngeen jot ci réew mi mooy ay xale ñoo reyante ba teg leen ci bopp réew mi. Ni leen nag ay ca doxal leen, dañoo bëgg nag ngeen jàppal ne ñi nga xam ne ñoo reyoon ñi fi nekkoon. Loolu yàgg ngeen ko dégg ci seeni nopp, xam ngeen ko bu baax a baax a baax a baax. Toog nguur wër la rek, lépp wër la, nga bëgg a fàtte, loolu munta ne. Parce que sénégalais yi loolu lañ diggaale ak yéen ba tax ñu dem woteel leen, te gisaguñ dara loo xam ne xees na wala ñuul na. Voilà, mbirum xale yi moom kenn waxutu ci dara. Aywa, bala ngay woote juboo nag, waaw kay, dangaa war a atte ba pare juboo door am, ba kenn ku nekk xam li nga def, wala xam ni maanaam sanction yii moo la ci mën a fekk pour en cas bu ëllëgee bu keneen ñëwee du sañ a def li kooku def. Day ragal ndax xam na ni bu ko defee, voilà, sanction yi ñu sanctionné ñi nga xam ñoo fi nekkoon def li leen neex, loolu mooy tax ñuy reculer, dootuñu def loolu. Waaye buñ ko bàyyee nii, aywa, bu ëllëgee ñeneen dañ ko, mais mbir mi jeex na de. Sénégalais yi moom fi mu toll nii amatul complot, amatul wala def lu la neex, sénégalais yi di la ci bàyyi. Loolu moom dama bëgg nit ñi xam ko bu baax a baax a baax. Loolu moom jeex na te faaxaan fii kay sa waay na mbir mi sérieux rek. Voilà, kon yaakaar naa ne côté boobu mu ngi noonu, sénégalais yi loolu lañ ci wax. Beneen bi ci des tamit moo di man damaa gëm ni opposant amul fii ci Sénégal. Voilà, dañoo ragal, parce que koo xam ne yow depuis 2019 ba léegi yaa ngi koy ragal ne du doon candidat. Voilà, moom du bokk. Léegi loolu bu dul ragal lan la? Ki nga xam ne yow jàpp nga ni maanaam kii photoom sax boo ko gisee tiit, maanaam Ousmane Sonko moo leen di tiital, photoom sax ñi mu wun koo xool. Voilà, parce que nit ku jubadi bu gisee nit ku jub day ragal. Voilà, parce que dëggu Yàlla gi nga xam ne mooy feeñ ci xar-xaru kanamam moo tax muy ragal. Voilà, loolu la, loolu mooy problème bi. Moo tax Ousmane Sonko du bokkam jeeg du bokkam ji, ñenn ñi koy wax amuñu fit te benn amuñu ay argument, amuñu xam-xam, dañuy nax sénégalais yi dong, dañuy costume karambawaatu fii, sol ay weer, làkk ay c'est-à-dire yu kenn xamul, taxaw ci sa kanam Waaye mun ñoo xam luy doxal am réew. Amuñu xam-xam boobu noonu. Parce que mënuñu laa indil benn argument à part Ousmane Sonko mu mën laa wax lu mel ni midi, lu leer nañ, muy xam-xam bu wér, bu leer, bu tegu, te kenn du ko dindi. Opposant yi fi nekk yii yépp amuñu xam-xam boobu noonu. Loolu nag ak iñaan la, da ngay iñaan. Ndax boo amul xam-xam, amoo loo teg ci table ji, boo jàkkaarloog Sénégalais yi doo am loo leen wax, xamul loolu. Ndax politique boobu woon dafa xewi, ndax la nouvelle génération yeewu gi nga xam ne yeewu nañ ko ak àdduna bi benn porte bi ak ni ñuy chiffré, maanaam ni ñuy toppee maanaam jeu mondial bi nga xam ne maanaam lu am ci àdduna lu mu sori sori rek dañ koy xam politique bi. Nga xam ne loolu yeewu na yeewu goo xam kenn ñëwatul ci, kenn ñemewutul a ñëwat ci ñoom. Voilà, di leen wax ay waxi kasaw kasaw yoo xam ne nii du xam-xam, falan lay wan ginnaaw wala ñu moke la wala ñu reetaan la, bàyyi la fa ngay ŋaaka ñeppi. Voilà, te fii opposant yi ñu fi gis nii, gisuma ci opposant bu ci waxee xam-xam, man gisuma ko man. Amul benn opposant bu ci teg xam-xam bu leer bu wér comme Ousmane Sonko ni mu koy defee. Lenn lu ci nekk mu mën laa indil lu leer nañ, wax la ci lu mel ni midi. Man gisuma ko ci opposant Sénégal. Moo tax ñu ragal ko nag, ndax nit ku mel noonu noonu munoo jàmmaarloog moom. Koo xam ne yéen bu ngeen seqoon taabal, voilà, yow boo waxee nga wax rek, voilà, nit ñi xam ni yow moom vraiment wax dëgg Yàlla tene woo Sénégalais yi ba nga naan da ngaa bëgg a jël réew mi. Réew mi bala ñu koo tegati ci ay loxo day leer, day wér. Du nit koo xam day jóge fee ca gànj ba rek, voilà, solo costume ko karawaatam taxaw ci sunu kanam ji, du wax lu xees, du wax lu ñuul, bëgg ñoo sonal ak coow lu bari. Loolu moom dootuñu ko def. Ñu jël réew mi 18 millions habitants, nga bëgg a jël benn waay jox ko réew mi muy foowe réew mi, loolu moom jeex na ci Sénégal. Kon bay boon ngeen muñ te xam ne Ousmane Sonko kat na suñ borom 2025 dina, 2029 dina bokk, te bu bokkee dina leen gañe. Bu leen neexee na mën ngeen a doon wenn say. Sénégal yi moom loolu lañ yàkkamte, ngeen booloo yéen ñëpp doon wenn say, àndandoo, Ousmane Sonko fekk leen fa, kat na suñ borom. Loolu rek la Sénégalais yi yàkkamte, ndax loolu moom xam naa ne amoon na fi waaye yeewu leen. Voilà, bi ngeen fi booloo woon naan da ngeen di boole yu gën a léegi rek dañoo bëgg rek yéen ñëpp rek bu leen bàyyi kenn nag. Ancien colonial yi ak politiciens yu yàgg yàgg yépp nañu ànd booloo. Loolu moo dàqate ci élection yi di ñëw, ngir ngeen xeex menn Ousmane Sonko seul mu gañe leen. Ndax jeunesse bi ñoo ànd ak moom, te jeunesse bi ñoo pare pour ànd ak Ousmane Sonko, ndax révolution bi day jàll, kenn mënta tee mu jàll. Loolu moom bay bu ñu nelawaale ko di ko yeewuwaale. La amoon jeex na. Toog sa biirub saal rek, voilà, di téléphoné fu diw toll, ñu lay wéef ak ñu kenn xamut. Voilà, xamoo dara, yóbbuwoo fenn Sénégal, puso mënoo koo defar. Bu ñu waxee ñun ñooy borom xam-xam, mais borom xam-xam kay wax dëgg Yàlla li ñu ci xam mooy bu toogee dafay indi dara teg ko di ko pratiquer, di ko wane ni voilà lii mooy xam-xamu lii ak lii ak lii, mais ñoo xam mosoo leen a gis ci dara, liggéeyum dara, defaroon dara, puso sax defaroon ko, ñu taxaw ci sa kanam naan ñooy borom xam-xam yeeg ñooy borom nangam nangam. Loolu dafa yomb ci ay wax kese, xam-xam ci ay wax yi théorie théorie, loolu jeex na, loolu ci ay 1900 nangam la woon. Voilà, mais li commencé 2021, 2026 jëm 2050, ndaw ñi kenn mënatu leen a nax ci ay théorie, jeex na. Voilà, ay théorie moom ndaw ñi kenn mënatu leen cee nax, parce que boo théorie ñoo la dàq théorie, ndax ñoom ba faneen xewee ba léegi loolu théorie rek danañ génn contre ko, ndax TikTok baa ngi fekkee ci am. Voilà, du noonu moo tax bay ba ngeen muñ te xam ne ndaw ñi Ousmane Sonko la ñu àndal. Voilà, Diomaye nag li ñu koy xamal mooy bu ko neexee sax élection 2029 yi na bokk, waaye lu mën a am moom sunu waa ji na bokk rek. Voilà, foofu la lépp di leer. Bu ko neexee sax mën naa dajale ancien colonial yàgg politiciens yu yàgg yàgg ñëpp. Voilà, mel nam Sonko rek dem. Incha allahu rabbi kat na suñ borom ñu wan leen ni leen ndaw ñi dañoo pare pour réew mi defaru, nekkuñu fi di caaxaan, ay mag yi jëmm lañ. Ablaye Wade jaar fi, Abdou Diouf jaar fi, Senghor jaar fi, heure bi ñun sunu génération daa waroon, dañoo ñu waroon ñëw fekk lépp macha allah. Ñuy liggéey ci pétrole bi, ñu nekk ay ingénieurs yu mag ci pétrole ak gaz ak zircon. Mais xoolal tey ji gaz beeg zircon beeg yëpp ci aju yëpp. Gis nga Ousmane Sonko de lim ci leeral de, gisoo ci kenn koo xam ne jaral na la sax nga ñëw toog ci plateau rafetlu loolu noonu nga xam ne Ousmane Sonko def na ko ak Birame Souleye Diop. Moo tax réew mi leen ñorut, comme xale yi xam nañ ni yéen réew mi ñoru leen, mun leen a wax a wax a wax ba am lu toll ni tarfata ay ni ci xale yi. Lenn képp ngeen man, ndax yéen amu leen xam-xam, amu leen ay argument, lenn képp ngeen man yéen.
Mooy ñu jox leen xaalis ngeen dugg ci quartier bi di jox xale yi ay 5000 5000 ki 10 000 10 000. Loolu képp ngeen man. Te loolu léegi sénégalais yi yeewu nañ ci, danañ ko jël, danañ ko jël ndax seen xaalis la. Waaye bu ñu ko lekkee ba pare, bis bu ñu waree woote bañ dem ca mbañ gàcce ga, doo fekk kenn, doo kenn, kenn du la fekk sa biir mbañ gàcce ga. Élection yi loolu ku mu yeewu dootu la yee. Gaa yi fi nekkoon xaalis bu dul jeex lañ joxe, waaye gaa yi bi ñu dem lekk nañ seen xaalis yi, waaye bu ñu demee ci bañ gàcce ga nañ def. Voilà, Sonko lañu wooteel. Aywa, lu ci waay man lekk nañ tab xaalis te wóoteeluñ la. Am na ñoo xam te set ya nga solo ya nga leen solo lool, ba ñu encaissé sab xaalis ba dem ba woote ba génn lañ jël seen tiset ba dugg ci ruq xotti ko taal ko dem seen yoon. Parce que xam nañ ni yéen léegi da ngeen a feeñ, xaalis ngeen di politique, amu leen xam-xam, amu leen argument. Voilà, yéen ni ngeen bëggee jàppee Sénégalais yi mooy di jaar seen kaw di jàll, te ci xaalis boobu ngeen ko mën a defee, ndax xam ngeen ni da ngeen di bëgg di wax ne nañ xiifal Sénégalais yi, waaw nañ leen di jaay de. Loolu jeex na, Sénégalais yaa ngi liggéey léegi, macha Allah, ku liggéey am dara. Ba faneen feeñee ba léegi Sénégalais yi léegi départ ci ab politicien. Loolu damaa bëgg nit ñi xam ko bu baax a baax a baax. Kon loolu la leer. Kon loolu yaakaar naa nekkoon li nga xam ne moom it mooy deuxième point bi. Troisième point bi nag nga xam ni, voilà, troisième point bi nag nga xam ni sénégalais yi ba tey jeunesse bi, xam nga occidentaux yi bàyyiwul nu de benn yoon, ñu ngi ci suñ kaw. Voilà, bu njëkk ni ñu doon noote, ni ñu doon noote mooy dóor, wala jàpp, xeex, wala yooyu, macha Allah, pour téyenu ci, pour mën noo, voilà, yilif daal. Waaye léegi mbir mi dafa changé, réforme yi moo changé. Léegi occidentaux yi bàyyiwul, xam nañ ne ba léegi Afrique fii rek lañ mën a teddee, ñoom amuñu dara. Voilà, rawatina France bi, ñoom duñ ñu mës a bàyyi, ndax buñ bàyyee Afrique torox, ndax yoruñu dara, tous la yoruñ, yoruñ tous. Voilà, léegi nag bàyyiwul. Léegi dañoo jël seen télévision yu siiw yi, seen télévision yi nga xam ne fex nañ ba influence ay mboolem sénégalais wala mboolem africain, ndax réew yu bari boo fa demee da nga leen fay fekk. Léegi fi mu toll dem nañ ba xam nag mbir mi fi mu toll nii, comme àdduna bi toll na foo xam ne ni jeunesse yëpp a yeewu, ñu ne xaaral nag ñu jéem a jaar ci ñi nga xam ne dañoo nekk ay célébrité, ñi nga xam ne dañoo siiw, ñu jéem a jaare ci ñoom pour mën a téewaat li nga xam ne moo di jeunesse bi. Bu boobaa nag jeunesse bi duñ ci xam dara, bu ñu yeewu. Léegi ñu concentré wu ci yooyu nag di yàq li ñuy yàq. Moo tax gis nga man dama mos a contre sport yi ñuy def, moo ko mos a contre. Ni leen sport réew mi koy def day dem ba pare, ba taxaw, ba lépp taxaw, ba réewam pare, mu door a tal sport. Gis nga occidentaux yi seen football yi nga gis ni seen Ligue des champions yi ak seen championnat yi, lan moo tax muy fees dell? Ngay gis bàyyi doom bàjjen yépp ci terrain ba, ñuy abonné place yi di ci toog di seetaan match yi. Dañoo xeex ba defar seen réew ba pare, ba réew mi jag, ba maanaam ku xiif lekk, wala ku mar naan, ku bëgg a faju faju, voilà, loo def lu mu tuuti tuuti am as am xaalis tedd. Voilà, léegi nag ñu door nag jublu ci am fo, ndax bu fekkee réew moo xam ne ñu eggugul foofu noonu ñuy fo, mooy am na lu ñuy nëbbe. Voilà, léegi nag li ñu bëgg a nëbb mooy làmb yeeg yooyu nga xam ne moom la ñuy tegal ci kanam ak série yeeg yooyu, ñu concentré wu ci yooyu noonu nag. Bu ko defee nag ñoom ñu mën a def li ñuy def, ndax boo xoolee fi mu toll nii canal daw na dugg ci sport bi léegi, ma nga ca mbari làmb yi, ndax fi mu canal moom daanaka Afrique moom bari na ci réew yoo xam ne sax doxutu, réewu naar yi sax moom far Yàlla moom canal dafa doxu bi ni sport ya fay. Ok, léegi nag su ko defee nag ñoom léegi xam nañ ni ndaw ñi jeunesse bi dañu bëgg làmb. Voilà, léegi ñu daw nag lëkkatu dem ca làmb ja nag. Léegi nag su ko defee nag jeunesse bi mën nañoo dem a dem a dem ba fàtte liñ doon xeex, ba révolution bi sax ñu tegaat ko ci suuf, fàtte topp mbëri làmb yeeg sport beeg maanaam yooyu nga xam daal day tardel am réew, réew moo xam demagul fenn. Léegi nag su ko defee nag ñu def fa xaalis bu baree baree bare ngir rek xeex bi nga xam dañuy xeex ak ñun, bu ko defee mu nekk xeex boo xam duñ ko xam, bu ko defee ñu mën a am liñ bëgg. Boo demee tamit ci série yi gis nga ko sponsorisé boo xam ne ni voilà di leen sponsorisé, voilà ñuy dawal ay façon série yoo xam da lay leen loolu maanaam réew mi sax eggugul foofu, di dawal série yoo xam ne lexique, voilà di jàllale ay termes yoo xam di def façon yoo xam ne ngir sponsor. Loolu yëpp dañ koy def pour rek fexe ba Afrique du leen rëcc, ñuy mën a am li ñu am Afrique te du feeñ. Loolu nag jeunesse bi xam nañ ko, yow nañ ci xam nañ ko. Voilà, ak tamit bëgg leen a fàtteloo Ousmane Sonko te loolu daal ndax Ousmane Sonko moom kat na suñu borom Yàllaa ko dogal fii ba 2050 ndaw ñi dañuy ànd ak moom boot ko gunge ko.
Voilà, yooyu yëpp nag ndaw ñi xam nañ ko, ndax dañ koy waxtaane naan moom aywa tubaab yi ba léegi bàyyeewul nu de, ndax dañuy jël seen sponsor yi si di ko jaarale léegi ci mbëri, parce que xam nañ léegi mbëri, voilà, jeunesse bi dañ leen a topp, dañoo bëgg làmb, voilà, ñu daw nag dugg foofu noonu. Waaye nag ndaw ñi xam nañ loolu, xam nañ ko. Moo tax nag nañu xam ne rek Afrique dafa jot sëkk mu dem. Afrique dañoo mës a ñàkk ay dirigeants. Voilà, am ñoo xam ne nag dañuy lëkkaloo tubaab yi, mooy africain yi waaye yi nga xam ne ni gëmuñu seen bopp, gëmuñu seen réew, seen poos dong lañ gëm, seen poos. Gis ngeen barki démb li xewoon Mali, kooku nga xam dañ koo faagagal, ab xarit moo ab xaritam moo ko jaay, te ab xaalis lañ ko jox. Wala xaalisam xaritam boobu ko jaay, xaalis ba taxoon ñu jox xaalis ba jëriñoo ko, ndax bi ñu xamee ni moom la, gis nga ko, xaritam ba bàyyiwoo ko fi. Mi ngi noonu tey jii, xoolal image am dootul fay foofu. Voilà, moo tax nga xam ni kon africain yi daf ci am ñoo xam dañoo wayadi, xamuñu seen bopp, xamuñu lu leen Yàlla na ma Yàlla jéggal sax, ngeen baal ma ci kàddu bi, ma Yàlla lu mu leen doon defee sax africain, parce que am na africain yoo xam ne moom kenn soxlawu leen, parce que ci mafia, business, deal, yàq am réew pour seeni poos kese jaral na leen. Mais ndokk bi ñu dajee bi nga xamee ne jeunesse bi, la génération yeewu nañ, xam nañ àdduna bi ñu toll, xam nañ liñ bëgg, xam nañ li nekk seen réew. Kon ndokk Yàlla biñ teelee xam loolu moom. Moo tax sénégalais yépp xam nañ loolu, xam nañ ni moom nañu teey dal te xam ni lépp luñ teg rek jeunesse bi xam nañ ko. Voilà, jëruñu sonn. Voilà, ku ñu bëgg a fal dinañ la fal, ku ñu bëgg a folli dinañ la folli. Te jeunesse bi pare nañ pour far Ousmane Sonko, comme neexa comme naqari. Voilà, loolu moom na ngeen ko xam bu baax a baax a baax. 94 Walf Sénégal daal lii leen indil, way leen di abonné, way leen di partagé, way leen di sem, way leen di commentaire. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Jaajëf.
Da nga bëgg liggéey ci Dakar Dem Dikk yi, kon vidéo bi dina la intéressé. Offre à la candidature spontanée. Te poste yi ñuy demandé bëri na, am na conducteur, receveur, contrôleur ak yeneen. Li ngay def ba déposer sa candidature lu yomb la, CV ak lettre de candidature rek ngay soxla. Lien bi moo nekk noonu, da ngay dem Google nga tapé ko, après nga suivre instruction yi. Képp ku bëgg ñu defaral la CV, mën nga contacter numéro boobu.